Asalaamaaleykum. Lii nag benn réaction la boo xam ne Yàlla dogal na fan yii yëpp maa ngi ko bëggoon def, waaye yitte yi xaw a bari. Ci bi nga xamee ne publier nañ vidéo boobu nga xam ne day wax ne góor gi nga xam ne dafa takk jabar, jabar jooju ginnaaw gi mu dem di njaalo ba am ca doom, doom jooju luy àtteem. Ñiy wax ci gaa yi seen àtte yooyu nga xam ne moom lañ sos, différence bi am entre li nga xam ne moom lañ teg xale bi nga xam ne yaayam dafa am borom kër ba noppi génn di njaalo ba am ca doom, ak xale bi nga xam ne góor moo dem njaalo ba amee ca doom. Di wax ne ki nga xam ne góor moo dem njaalo ba amee ca doom, dañoo wax ne doom jooju moom lu mën a xew ñoom, doom jooju lu mën a xew du dem àjjana. Am ñoo xam ne dañoo ñëw di commenter di wax ne waa ahlu sunna amul kenn ci ñoom ku wax loolu, fekkee loolu am na nañ indi preuve bi. Te loolu dama ragal na xëy na seen li may wax seen apprenti yi la. Souvent ñoom dañuy dem rek su dara xewee ñu ñëw maa ñu dem wax ñooy leen déedéet kii li muy wax amul, waa ahlu sunna amul kenn ku ci wax loolu. Ñoom lañ leen wax ñu gëm ko noonu ci ay kàddu kese ñëw toog di wax. Xam leen ne loolu dafa xewi. Loo xam ne dañ la koy wax nii rek nga ñëw génn taxaw di wax, loolu dafa xewi. Diine léegi lu la waay mën a wax na la jox référence bi nga dem vérifier sa bopp. Su fekkee ne nit ki dalaa wax nangam amul, demal nga vérifier sa bopp ngir xam ndax loolu am na wala amul. Ndax ñun jàpp naa ne nit loo contre contre li ñuy def, loo ñu bañ bañ ak lu mu mën a doon, xam nga ne du ñu wax lu ñu amul preuve. Loolu defuñ ko pour yéen, loolu pour ñun la. Ndax ñoo bëggul di wax loo xam ne du am delluwaay. Nga xam ne kem ni ma koy waxee, ñun du ñuy wax di sànni. Jamono dafa weesu foofu. Lu waay di wax nay indi preuve di ko teg. Xam nga suñu waxee benn wax, te loolu sax ñi koy weddi, man dama xamul ndax ñoom dañoo jàpp ne waa ahlu sunna mooy ñi nekk ci salafiya, ñi nga xam ne dañoo nekk ci tasawuf dañoo bokkul ci ahlu sunna wala lan moo xew. Ndax yéen loo xam ne fii ci réew mi su ngeen defoon micro trottoir di laaj nit ñi ne leen xale boo xam ne dañuy wax ne dafa juddoo ci njaalo, ana lan mooy àtteem? Nit ñi liñ leen di wax mooy, maanaam lañ leen di wax dana ca bokk, kooku lu mën a xew safara la jëm. Ndax loolu lañ jàngale, du dugg àjjana. Te loolu lañ jàngale. Man nag bi ma gisee ngeen weddi woon ko, ñaka njëkkoon a weddi dama leen a joxoon référence. Ma gisaat ñeneen ñëwaat di weddi, ma ne lii nag c'est intéressant, lii sax am na solo. Ndax lu tax mu am solo mooy su fekkee ne nit ñëpp dañ leen a jàngaloon, fekkee ne nit ñi dañ leen a jàngaloon loolu, soo ñëwee ci société bii fii ci Sénégal laaj leen doom joo xam ne dañoo wax ne judduwul ci yoon, lan mooy àtteem? Daanaka soo ko laajee su dee 100 nit la, xëy na 99% yi wala 100 yi yëpp dañ la wax ne la kooku du dem àjjana, danañ la wax ne matul imaam tey du dem àjjana. Ndax lii lañ leen jàngal, lii lañ yàgg dégg, lii lañ xamoon. Kon léegi yéen su ngeen ñëwee ne waa ahlu sunna waxuñ ne maanaam kooku du dem àjjana, waaw loolu kay kon sant Yàlla, wax leen ko, wax leen ko nit ñi. Ndax kon nit ñi ñoo ngi leen di waxloo wala ñoo ngi leen di gëmloo loo xam ne wérul. Ndax xale boobu lu ne lañ ko teg, du doon imaam, du dugg àjjana. Waaw lii kay nit ñi moom ñëpp a koy dégg di, lii de xanaa ñëpp ko xam. Su ngeen defoon micro trottoir yéen a koy gisal seen bopp. Te sax dafa am solo, ndax li tax ma wax ne lii dafa am solo, su fekkee ne la nit ñi gëmoon ci yenn mbir yi léegi yéen a ñëw di leen wax ne déet loolu ko demeewul noonu, ñun waxuñ nàngam, loolu kay kon sant Yàlla, nañ ko yaatal siiwal ko, ñu xam ne kon xale boobu lañ daan wax ca moom ne ko doo dugg àjjana, nga xam ne bi muy dund demagul fenn, xamal nañ ko ne ko yow jarut ngay sonn ci ay jëf ak nàngam, yow dundal num la soobee, ndax lu mën a xew yow soo deewee safara direct, yow amoo fenn fooy escale.
Te loolu di weddi Yàlla gu leer goo xam ne jéggi na dayoo. Wane naa ko, waneeti ko, waneeti ko ci indi ay aaya yu leer naññ di wane ne képp ku gëm ne xale boobu am na luñ koy teg, weddi nga Yàlla su lu amul benn sikki sàkk. Te fii ci Sénégal am na ci loo xam ne ku dem ci internet bi gëstu ko, bét demal rek nga bind doomu njaalo. Dañu daan wax ne ñu doomu, comme li ñuy wax ñoom doomu njaalo, dañ lay wax ne la du dem àjjana, matul imaam, du doonu baayam. Am na ñoo xam ne yegg nañ ci sax naan la ngénteem soo ca demee tànk ya nga cay demee, tànk ya nga cay jugeeg, leen lu ci ne ay rëbb la. Am na ñoo xam ne yegg nañ ci ne loo xam ne maa ko déglu ci ay nit ñoo xam ne fii la ñuy nekk, nit ñi di leen jàppee ay borom yi xam-xam, xam nga comme réew mi ni mel rek, ay def ay kaara, def ay affaire comme Sénégal ni mel noonu rek, di wax yu kenn xamul. Ñu naan ay maanaam laaxu ngénte la sax soo ca lekkee nangam, ñi naan imaam bu ko tudd sax nangam. Loolu mu ngi ci internet bi, ne kenn ku ci ne dem gëstul ko boppam, gisal ko boppam. Te loolu ñu cay wax yépp dara wéru ci. Am ñoo xam ne dañuy ñëw ne sax waaw mën na dem àjjana, waaye ngir mu dem àjjana day liggéeyal ab nitu Yàlla nangam nangam, xeet boobu dara wéru ca. Nitu su ko simi fuñ ne nitu Yàlla mooy lan? Kan moo doonu nitu Yàlla? Kan la Yàlla bindul ci ñun? Ana nitu su ko simi fuñ ne? Yooyu it beneen xeetu nax la boo xam ne yenn saa yi waa ahlu tasawuf ñoo koy wax. Faaw mu liggéeyal ab ñuy wax naan ab nitu Yàlla wala ab walli yu wa loolu mooy walli yu mooy lan? Lii wax nañ ci depuis ay at ci ginnaaw. Yooyu ay nax la. Baat yooyu lu tax duñ ko wax ci olof mu leer? Ay nax la. Nee naa baatu walli yu, ay baatu hadiya, ay baatu wasila, xeetu baat yi lu tax duñ koy wax ci wolof? Ngir bëgg a tënk nit ñi ci ay détails yoo xam ne taxawul fenn la. Walli yu ku dem ci Alxuraan, Yàlla lim ci wax dafa leer, dafa wax ne alaa inna awliyaa Allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Yàlla bi muy définir ñoo ñooy ñan? Awliyaullah mooy lan? Mooy ñi nga xam ne dañoo wéeru ci Yàlla. Yàlla dafa wax ne ñi nga xam ne ñoom dañoo wéeru ci Yàlla, ñooñu ragal du nekk ci ñoom, waxuma la ak ñuy jàq. Ñi wéeru ci Yàlla, Yàlla moo définir mooy ñan. Yàlla mu ne ñi wéeru ci Yàlla mooy ñan? Mu ne allazina amanu wa kaanu yattaxuun. Ñi nga xam ne Alxuraan noonu lay leeralee boppam, mooy gaa yi nga xam ne dañoo gëm tey bàyyi xel. Ñi gëm tey bàyyi xel Yàlla. Képp ku gëm tey bàyyi xel Yàlla, yow li ñuy wax wàlliyu nga. Loolu foofu la yem de. Du affaire ay superman am ay super pouvoir nangam nangam, xeet yooyu noonu ñu koy waxee naan def lii ku ko liggéeyal, ay nax la. Ku leen ko mën a wax day naxe, loolu wérul. Ki gëm Yàlla tey bàyyi xel Yàlla, kooku mooy li ñuy wax wàlliyu, foofu la yem. Te Yàlla ba tey yemu fa, da koo xóotalaat wax dëgg-dëgg sax ñooñ ñooy ñan. Wax ne fa xalafa min baadihim xalfun warisul kitaaba yaaxuzuuna arada haada al adna wa yaquluuna sa yuxfaru lana wa in yaatihim aradun mithluhu yaaxuduuhu alam yuxaz alayhim mithaaxul kitaab an laa yaqulu ala llahi illa alxaqa wa darasu ma fiihi wa daarul axiratu xayrun, mu teg ca lan? Lilladina yattaxuun afala taaxiluun. Léegi nag Yàlla dafa ñëw di leeral lilladina yattaxuuna yooya mooy ñooñu di bàyyi xel dëgg-dëgg. Xam nga dafa wax ñi gëm tey bàyyi xel, mu ñëw nag di leeral ñiy bàyyi xel ñooy ñan. Mu ne ñiy bàyyi xel ñooy ñan? Walladina yumassikuuna bil kitaabi wa aqaamu salaata inna la nudiihu ajral muslihin. Ñi bàyyi xel mooy ñi nga xam ne dañoo jàpp ci téere bi, waxul téere bi ak leneen de. Te yéen àtte yii ngeen di wax naan du donnoog du nàngam ak du nàngam, fan la jóge? Ci téere bi la jóge. Yàlla mu ne ñii bàyyi xel ñooy ñan? Mooy ñi nga xam ne dañoo jàpp téere bi Tey taxawal julli. Mu teg ci ne inna la nudiihu ajral muslihin. Mu ne ñun kat duñu sànq jëfu ñi nga xam ne dañuy yéwénal. Te ñaar ak a fi am kat: benn nga nekk kuy yéwénal wala nga nekk kuy yàq. Kiy yéwénal mooy ku jàpp téere bi tey taxawal julli. Yéen ban téere ngeen jàpp? Àtte yii ngeen di wax ci yan téere la jóge? Su ngeen waxee ne du doon, ban téere la jóge? Bil kitaabi, alkitaab ban téere la? Téere bi Yàlla la Yàlla di wax, ab téere moom. Ñiy wax naan du dugg àjjana, ñu naan loolu amul, danaa indi wax ji fi mu ne. Loolu ci ban téere lañ ko jële? Ñiy wax naan du doon imaam, ci ban téere lañ ko jële? Ñiy wax naan faaw mu liggéeyal ab wàlli yoog nangam nangam xeet yooyu, ci ban téere lañ ko jële? Ci téere bi Yàlla lañ ko jële. Loolu jugewul ci téere bi Yàlla. Yàlla dane ñiy bàyyi xel, xam nga Yàlla dane awliyaullahi mooy ñan? Mooy ñi gëm tey bàyyi xel. Fii muy ñëw di leeral ñiy bàyyi xel ñooy ñan. Mu ne walladina yumassikuuna bil kitaabi wa aqaamu salaata, ñi nga xam ne dañoo jàpp ci téere bi tey taxawal julli. Te yéen jàpp leen ci téere bi, ci ban téere ngeen jàpp? Ci yan téere ngeen jàpp? Gëm-gëm yi ngeen am ci yan téere la bàyyikoo? Ñoo xam ne dañuy wax ne seen diine de 60 à 80% bàyyikoowul ci téere bi. Te téere bi Yàlla wax ne li nga xam ne moo ci ne mooy dëgg. Li mu wax yonent bi ne ko wallazi awxaynaa ilayka minal kitaabi huwal xaq. Li nga xam ne moom lañu wax yu mu jëm ci yow jugee ci téere bi mooy dëgg. Yéen seen gëm-gëm yooyu ci ban téere la jóge? Yàlla mu ne ñiy bàyyi xel mooy ñi nga xam ne dañoo jàpp téere bi, dañoo jàpp ci téere bi tey taxawal julli. Ndax Yàlla dafa wax téere bi ak leneen, téere bi ak beneen téere, ñi jàpp ci téere bi tey taxawal julli. Te yéen wane naa fi julli gi, li Yàlla wax ci julli ak li ngeen di jëf dara boolewu ko. Te loolu yëpp li ko jur mooy ñàkk a jàpp gi ngeen ñàkk a jàpp ci téere bi. Gëm-gëm yii ngeen am, àtte yii ngeen di tëral di yàq ay dundu nit ci loo xam ne dara du ci dëgg, lan moo ko jur? Ñàkk a jàpp gi ngeen ñàkk a jàpp téere bi, gàddaay gi ngeen gàddaay téere bi. Ndax yonent bi suñ demee ba bis penc benn jàmbat képp la fay def. Li Yàlla wax ne waxaala rasuulu yaa rabbi inna xawmi yattaxazu haadha alqur'ana mahjura. Bis penc yonent bi benn jàmbat boobu la fay def, wax ne yow sama borom, waaye di wax ne yow borom bi, sama nit kat gàddaay nañ alxuraan ji, gàddaay alxuraan moo tax ngeen yor gëm-gëm yii nga xam ne Yàlla jàngalewu ko fenn. Léegi ay nit ñu jàpp téere bi ñu naan ay walli yoog nangam nangam xeet yooyu, li Yàlla digle ci julli ak la ñuy def dara boolewu ko. Te loolu wane nañ ko, indi preuve yi teg ko, mu nekk lu leer nañ, nekk lu kenn ku ci ne mën a vérifier. Léegi nag ñu tëral ay àtte yooyu wax ko, nga xam ne foo dem di laajte loolu lañ lay wax ci xale yi, nga xam ne xale boobu day juddu rek ñu incriminé ko, tëj ko na ko yow moom lii mooy sa àtte, sa dund moom lii moo ko tënk, yow mën ngaa tàyyi sax ci yenn yi yow. Lii di ay injustice yoo xam ne dañ koy teg ay doomu aadama ba noppi di ko jaaree ci li ñuy wax diine, donte diine jooj du diine Yàlla, ndax wax naa ne loolu sunnisme la, du islam. Moo xam wax ngeen ne du doon, moo xam wax ngeen ne du doon imaam, donte loolu politique la, donte wax nañ ne ba tey du doon bi politique la. Ñiy wax ne du doon imaam, du doon baayam, du doon imaam, ñii ne du dugg àjjana, am ñu ñëw ne déet, ñoom waa ahlu sunna waxuñ loolu. Mooy li may wax, jafe-jafe yépp foofu la nekk. Da ngeen di dem ci seen téere yi bi ñuy wax sunan ad Daarimi, ngeen xool xadis 2028 dinañ leen dugalal xadis bi ak référence bi. Sunan ad-Daarimi xadis 2028 ci seeni téere la bokk. Su ñëwee naan ay wér naak wérul, loolu moom yéen la concerné. Li ngeen gëm lépp, Yàlla dane li mu wax yu mu jëm ci yonent bi jógee ci téere bi mooy dëgg. Lépp lu génn téere bi lépp ñoo bokk yem, benn say la, dara wéru ci. Lu génn téere bi wérul ci diine, jarul sonn. Te loolu seeni téere ko wax, référence la am, ngeen mën ko vérifier. Ngeen ne léegi kan moo ko wax ci waa ahlu sunna, léegi mu ngi noonu ci seen téere boobu, loolu lu ngeen ca wax. Te leneen lu ngeen ca mën a wax wérut. Du dugg àjjana ku ko wax weddi nga Yàlla, du donn baayam ku ko wax weddi nga Yàlla. Luñ teg xale boobu ci àtte, képp ku ko gëm ku ne weddi nga Yàlla, képp ku ko àttee weddi nga Yàlla. Ay dafa war a liggéeyal ab nitu Yàlla ak yooyu yëpp ay nax la, teguwul. Yàlla dafa wax ci alxuraan ne man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa muminun fa ulaika yadxuluuna aljannata yurzaxuuna fiha bi gayri xisaab. Yàlla mu ne ku jëf lu baax, moo xam ngay góor moo xam ngay jigéen te nga nekk ku gëm, Yàlla mu ne ñooñu danañu leen tàbbal àjjana, ñu nekk foofu ñu di leen fa wërsëgal ci lu dul ñu leen xisaab. Ku jëf lu baax ku mën a doon, moo xam ngay góor moo xam ngay jigéen te nga nekk ku gëm, lii la Yàlla wax ci. Yàlla waxaat ne wala taziru waziratun wizra uxra, nga xam ne amul kenn koo xam ne day gàddu yenub keneen. Diine li Yàlla jàngale mu leer ci alxuraan mooy man amila salihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha wa ma rabbuka bi zallaamin lil abid. Yàlla mu ne ku jëf lu baax ku ne ngir sa bopp la, ku ñaawalit ci yow la, sa boroom moom du tooñ benn jaam. Léegi xale boobu lan la def? Da caa jëf lu baax wala da caa jëf lu ñaaw, lan la ca doon? Kon lu ngeen ca gëm ci mbir yooya, xam leen ne weddi Yàlla gu leer nàññ la. Lii nag ku ko xam dootoo fi nekk di tàddal sa bopp ci yenn détails yi. Li ñuy wax bu leen ñu ci sóor ñun li ñuy wax amuñ ci dara, séentuwuñ ci dara, wutuñ ci dara lu dul ngërëmal Yàlla, fa lañ ca yem. Lii ngeen gëm loolu lañ gëmoon, loolu la ñu jàngaloon. Di ñëw di wut a défendre lañ leen jàngaloon ba mu jaral leen ngeen di weddi njàngaleem Yàlla, loolu musiba munu koo gën a rëy. Diine Yàllaa ko moom, nit ñi Yàllaa leen bind te moo leen moom. Lépp lu ñu war a teg seen kaw ci wàllu diine, loolu Yàlla moo koy saxal. Lu Yàlla saxalut, ku ko teg nit ak ku mën a doon, yaa ngi tooñ nit kooka. Kon lii mu nekk lu leer loo xam ne lu kenn ku ci ne war a bàyyi xel la, war cee xelaat, war a xam ne Yàlla li mu jàngale lu leer la. Yii nit ñi nekk nii seen bopp la ñuy tardel. Ñaari dëgg amul, ñetti dëgg amul, dëgg benn la te dëggug Yàlla ji la. Ku ci tënkuwul ba dee perte nga, jarut sonn. Lii lañ ci fekkoon ak suñuy maam, lii lañ xamoon ak nangam. Yàlla toppaloo wuñu lu ñuy fekk suñuy maam. La nga xam ne moom la wàccee mu jëm ci ñun, loolu la ñu topp, loolu la ñu toppaloo. Comme ni muy waxee ne wa iza xiila lahum ittabihu ma anzala Allah, ñu naan xaalu bal nattabihu ma alfayna alayhi abaana. Mu ne awalaw kaana abaauhum laa yaqiluuna shay'an wala yahtaduun. Wala wa iza xiila lahum ittabihu ma anzala Allah, ñu ne xaalu bal nattabihu ma wajadna alayhi abaana awalaw kaana shaytaanu yad'uhum ila azabi sair. Yàlla mu ne gars yi soo ñëwee ne leen waaw tey ngeen a topp li Yàlla wàccee, ñu ne ah ñun kat li ñuy topp mooy li nga xam ne moom lañ miinee suñuy bàyyi. Gars yi nag ci loolu lañ nekk. Seetlu naa ne am na am yenn vidéo yoo xam suñ ko defee da ngay gis gars yoo xam ne day mel dañuy làqatu di jéem a monter ay vidéo di dugal yoo xam ne ay nit ñi ñëw naan lii nii nangam lii.
Te la ñuy ay doomu nii nangam doom, te la ñuy wax du dara, du diine, du dara. Suñ dinañ dund ba dee, soo leen laajoon li ngeen gëm, indi leen benn aaya bu koy jàngale, duñ ko mës a indi. Ndax lan? Bëgg a défendre liñ fekkoon seeni baay wala liñ miinee woon seeni baay. Moo tax Yàlla di wax ne soo leen waxee ne leen tee ngeen a topp li Yàlla ji wàccee, dañ naan la ñun li ñuy topp mooy li nga xam ne moom lañ miinee suñuy baay. Yàlla ne donte seen baay ya xel wuñu woon te gindeeku wuñu woon, mooy conscient wuñu woon te gindeeku wuñu woon. Beneen bi mu ne soo leen waxee ne leen waaye yéen tee ngeen a topp li nga xam ne moom la Yàlla ji wàcce, ñu ne ah, ñun kat li ñuy topp mooy li nga xam ne moom lañ fekkoon suñuy baay. Léegi Yàlla ne leen waaw, donte sax seytaane da leen woo di leen jëmale ci mbugalum safara. Kon nañ xam ne fii Yàlla képp a fi nekk, diine Yàllaa ko moom. Képp ku génn li nga xam ne moom la jàngale, yaa ngi ci say fu bopp. Te yéen li ngeen nekkoon, yeewu leen te xam ne loolu du islam, sunnisme la. Te sunnisme boobu dañuy wax ne ñoom seen diine de 60 à 80% ñëwul ci téere bi Yàlla. Te Yàlla dana ñiy bàyyi xel Yàlla mooy ñi nga xam ne dañoo jàpp ci téere bi tey taxawal julli. Te téere boobu képp la leen di laaj ëllëg. Du leen laaj lan la Masamba wax waa lan la Mademba wax, Yàlla du leen ko laaj ëllëg. Kon loolu noppalu leen te noppal seen bopp, Yàlla noppal na leen. Diineem lu yomb la, lu jàppandi la. Macha Allah, ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp. Jërë ngeen jëf, wasalaamualeykum.